Asalaamaaleykum mbokki Sénégal, asalaamaaleykum mbokki Dakar, mbégte mu rëy dikkati na.
Waaw Ouz, lan moo xewati?
Seck Teranga daal business ah.
Lu mu ëndeeti?
Seck Teranga business moo lay indil ay produits alimentation divers yu garaaw a garaaw.
Waaw, lan mooy alimentation divers?
Moo lay indil ay huile, di la indil ay riz, ay oignon, ay pomme de terre, ay petit pois, ba si sax da lay indil ay ataay ak ay boissons XL.
Waaw, Seck Teranga business ku ko soxla fan ngay dem?
Teranga business daal ku ko soxla mën nga jël ci adresse bi ma lay jox: 49 rue Raffenel angle Abdou Karim Bourgi, Dakar, Sénégal. Ci gën a garaaw nag mooy Seck Teranga business yemul ci loolu.
Waaw, yemul si loolu, parce que yow mi nga xamante ni yaa bëgg a sañse wala nga am xew, boo demee ci Seck Teranga business mu jaay la ay gestionnaire yu baax a baax.
Waaw, ku am xew bëgg a solo ba mu rafet ba foo tourné jéggi ji la mab, nan nga mën a def ba am ci loolu noonu?
Ku ci soxla da ngay dem fi nga xamante ni mooy Sicap Mbao. Bu fekkee yow mi nga xam ne yaa jógee Dakar, mu ngi féete sa gauche. Bu fekkee yow mi nga xamante ni yaa jógee Tëngéej, mu ngi féete Teranga business yemul si loolu dong ne, parce que business la ñu wax.
Waaw, business la ñu wax, ndaxte moo lay indil ay bâche yu extraordinaire ak ay téléphone portable mobile yoo xamante ne nii amul fenn.
Waaw, ku bëgg a jot Seck Teranga business, si ban numéro ngay woote?
Ku si bëgg a jotu te am lu la leer, am loo xamante ni doo si am ay sikki sàkk, da ngay woote ci 76 334 79 32.
Wala sax nga woote ci 77 118 23 88.
Asalaamaaleykum mbokki Sénégal, mbokki Bawol, lu yëngu lu ne la ko yëngal moo ko ëpp doole. Ñu ne ma lan moo xew? Ma ne leen Ndour Déco moo leen ay décoration yu rafet, yanji taaru lool sax. Yow nga xam ne yaa bëgg a def sa décoration anniversaire, mariage ba sax sa ngénte, demal ci Ndour Déco mu décoré la ba nga kontaan. Mu ne ma Ndour mbaa ci loolu rek nga yem? Mu ne ma déedéet, ndax damay décoré ba décoré la li nga xamante ni mooy sa baas mbaa sa ñëw. Te képp ku ma bëgg a jot mën nga ma woo si numéro bi nga xamante ni mooy 77 125 51 61 wala 76 330 63 96 wala 76 755 27 59. Ndour Déco daal ñàkk ko seeti wóor, ndax moo lay décoreel ba nga kontaan.
Ndoguli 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 ak Buzz Family. Ousmane mooy taaw bi, séeri soxna Xadi.
Nee na kilifa la waaye leeruñu.
Galas ci kër gi la, séeri soxna Rox.
Nee na jantal la waaye yorut dërëm.
Jibi ci kër gi la, séeri soxna May.
Day jaay fayda waaye amut fula.
Wës mooy jaat bi, séeri soxna Mariam.
Nee na dafa riis waaye leeruñu.
Wool ma Mati Njaay ko xeeli ci kër gi.
Nee na du maye dara waaye amul liggéey.
Doomi taaw Bàyyi ci koñ bi.
Amuñu daraay fula.
Jang ji ci koñ bi.
Mbaraan lañ fi nekkee.
Doomi imam moom
amul dara jom.
Ndoguli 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 ak Buzz Family, bu ko kenn tardé, dina neex lool.
Ba léegi jaayoo.
Kanaara puj puj.
ينقضي أنت للروح دواء. رمضان رمضان رمضان.
Ak teraanga bi ma yot yëpp dem ba léegi fanaanuñ ci kër gi, wante bis bu ñu egsee fii li ma leen di wan bilaay dootuñu ko defati. Nee na ma si xale jigéen lañ nekk ñii.
Ah soxna Xadi, ah nan ngeen mujjee ak seen suukaru koor bi ngeen yóbbu loon bàjjen?
Suukaru koor ba de affaire concurrence dong fa am.
Déet, xanaa yéen ñëpp àndoo leen.
Ñun ñëpp bu ñu àndee nag seytaane bi ci kër gi xaw ma dafa ànd ak tubaab xaw ma.
Xanaa kook Mati la.
Xam nga ko wala seytaane loolu laa ko
Mati daal toujours moom mooy jaxase sama kër gi.
Waaye
Mare mbaa yow demoon nga rek.
Bëgg a dee góor gu ne lëng naan da yóbbu suukaru koor, amoo leen looy def lu dul naan da nga yóbbu suukaru koor. Yow maa la jéppi rek.
Li bonal seen xol defuma leen ko.
Loolu du bonal xol tuuti. Góor dangaa war a xaar sa wàll.
Bokk ak jeeg bu bokk ak jeeg bu bare ci kër gi mu di leen wan yoon wi.
Soxna Mati baax na. Voilà, yow Mati toogal ma laaj la. Yow dégg naa bi ñuy yóbbu suukaru koor bi yow yaa fa nekkoon di jaxase ñi yow.
Ki yóbbu li nga xamante ne nii moo jóge Bakel moom laa àndaloon, waaye ku yóbbu ay 250 ak 100 francs amul. Gisoo ku yóbbu 250 ak 100 francs. Yow loo def ñëw sama néeg ne ma tubaab baa nga ne 500 la am, xamul ay lu muy joxe ay suukaru koor, xamul ko.
Ñëw ci ànd ak moom wax nga ànd yoral ko bool naan dama koy tëggal.
Dama koy tëggal. Kii si boppam moo saytaane.
Parce que mooy dox ci biir famille.
Heure bu xëyee génn Maa la jaxasoo jaxasoo ak ñi nga àndal yow foo leen jëlee ci sax mod yi nga fi indi.
Bu ñëwee rek ci la famille bi baax. Sa yoon nekku si.
Yow yaa fi indi bu ne. Maa la jéppi rek te xamoo ko sa saytaane bi war nga kaa teg ci suuf te wuti jëkkër ni sa morom.
Bàyyi ko foofu rek.
Kaay si nag.
Ñamaxit. Waaw. Yow mi def nga sa jabar alum nen da xaw boo demee loo koy wax.
Waaw, yow sa bolok bi yàqal na ma sama nelaw yi. Dafa xeeñ xun.
Bàyyi loolu, lu may def du xeeñ. Sa soxna si nga xamante ne nii du ma fóotal.
Man li may def kenn mënuma ko bàyyiloo. Sama jabar laa yor, dama koy bégal. Ku kontaanul yow yaa xam. On s'en fout.
Bismillah imam.
Ñu merloo yow yaa ñu koy def.
Waa toog leen foofu.
Bu am tudd doon nag Ousseynou mooy sama tudd ak tubaab.
Maa la wax
Saytaane rek.
Waaw, bismillah.
Salaamaaleykum.
Dafa jot ko foofu sées mu toog.
Ndiaye. Ndiaye.
Bu réewande gi ba nga
Ah, oustaz.
Ndiaye.
Lii da naan woote Yàlla gën déglu. Parce que léegi nga fekk nii rek ñuy xaw a wax ni réeru ci biir wax ci wàllum joxe sukkaru koor. Ma doon laa dégg loolu nan la war a demee.
Ginnaaw bi ñu nuyoo waa kër gi yëpp, di nuyu soxna yi ñu fekk ci kër gi, di nuyu képp koo xam ne yaa ngi teew ci saal bi, nga baal ma rek comme ni nga ko waxee, di jottali sa mbokk mi ne ko nuyoo bi du force, su ko neexee mu bañ, mais nag yonent bi moo leen afsu salaam baynakum, dee leen saafuwante jàmm ci seen diggante. Moo tax ñu def ko. Ñu ngi jéggalu bu baax nag, danoo wax ne nuyoo sunna la, mais delloo ko farata la. Kon man la ma ca waroon def naa ko.
Bàyyi ko gannaaw. Génneel azaka nga leel ci miskin, nga set ci bakkaar, am ci ay ngëneel. Loo woom le woom le bàyyi ko gannaaw, loo néew le néew le bàyyi ko gannaaw.
Mais père, waroo doxale nii, xam nga kii lu mu bon bon sa kilifa la, war nga ko jox cër, sa màgg la, war nga ko jox. Xool kilifa ko toll ni ñëw toog ci jotaay bi ngeen di def seen sinap.
Mais kilifa gu ne mooy def boppam kilifa.
Non, kii kilifa la, ndax bu doon kon kilifa di lu toll ni poste.
Nga baal ma comme ni mu ko waxee, kilifa bu ne moom mooy def boppam kilifa. Mais nag kilifa la fa nu nekk da di Yàllaa ñu teg seen mag waaxu ba ci ñun te nekkoon suñu wóllëre, moo tax ñu ñëw ba ci kër gi. Fàttalante nag ni ma la ko waxee, Yàllaa ñu ko sant te duñ dañ di ko def. Comme ci li ma laaj nag muy suukaru koor, aada la bu fi nekkoon bu rafetoon, doon yéwénal ab diggante, ndax nit dina takk soxnaam bàyyi ko ci kër ga, du dëkkam ak yaayam, mën na dëkk ak yaayam sax, mais da daan jékkee-jékki mu génne ci néegam ca la ko jëkkëram may, mu daal di ci jël ñëw ne ah jàppee ko comme yaayam, ne ko yaay maa la jox li nga suukare ko sa kaasu kafe. Foog naa loolu moom moo fi indi suukaru koor.
Oustaz bi nee na ma li muy wax xamu si dara. Xamu si dara.
Yow mënoon noppi.
Lu ma neex laay wax.
Mënoo noppi, mënoo noppi, lii mooy indi lii problème yi am ci kër gi.
Maa tey oustaz bi ni mu demee.
Yow da ngaa mag kilifa.
Jàngul sax Fatiha. Nii rek
Gis nga kilifa yi boo ko tegoon sama loxo, ñoom ñi ñëpp naa leen rek.
Jàngul sax Fatiha bu mat. Leer na ma ni ma ko gisee nii.
Leer na ma.
Jàngul Fatiha.
Du ma ci hésité tax mais wóorul, mais problème yi am ci kër gi yëpp damaa gën a yoon, parce que ñii amul kenn ku ci bokk, ñëpp xam naa seen jikko.
Maa tey yow dangaa di kilifa tamatoo kilifa. Man nag sama responsable doon kilifa kër gi.
Waa baax na.
Xool nag ñi nga xam ne ñoo tax kër gi avancé.
Kan mooy kilifa yow mii.
Waaw, baax na.
Kilifa kër gi wala saytaane.
Gis nga yow, il faut nga jël say matuwaay. Kii da nga ko yóbbu kër bàjjen, sinon.
Kii moom foog yóbbu ko kër bàjjen moom mu dem.
Kuy bàjjen?
Parce que seetlu naa ne moom moo bàjjen ñoo bokk jikko.
Gàlle bi kenn du fi génn, kenn du fi génn. Bàjjen ak maam ak ñëpp a ci yem.
Ndax yéen ñaar.
Dégg nga ma fii ay bokki jikko moo fi amul. Parce que moom su fekkonte ne moom responsable na, responsable la, kon lii am ci kër gi yëpp du ci am. Waaw, loolu du si am. Dafa fekk ne moom du responsable.
Mais Ousseynou.
Waaw.
Kaay ma wax la dara tey, parce que yow mii bonoo, su soxna si it gëm naa ne bonoo, mais man damaa jàpp que ne lépp luy am ci kër gi ay wax yu ñu leen wax la rek, parce que jigéen ñi moom mën na leen comprendre, mais ñun góor ñi sama sañoon ñu mel nan meloon, parce que ñun ñëpp on était une famille, ñun ñëpp benn lañu woon. Tey bu jigéen ñëw Bëgg noo yàqal suñu diin comme na mu meloon, parce que tey ñun ñëpp benn lañu.
Hey, dama bëgg nga xam ne
Nga Mati Njaay mii, bu mu la gëm loolu gëmul, xam nga jikkoom bu baax, yéen a yarandoo. Certes que nag am na ay années yoo fi demoon, nekku fi, nekkoo fi ak moom, mais war ngaa xam jikkoom bu baax a baax a baax, ndax yéen a nekkandoo gone. Loolu rek laa bëggoon nga bàyyi si xel.
Solo mooy Yàlla dafa wax ci Alquran ne wattaqullaha alladi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kaana alaykum raqiba. Mu ne de na ngeen ragal Yàlla ci mbokk gi ak kóllëre gi, na ngeen ragal Yàlla ci kóllëre ak mbokk deret, ndax tam mbokk deret googu noonu ak kóllëre googu ak sàmm mbokk Yàlla daf koy laaj. Te Yàlla lépp lu ngeen def, muy seen biir néegi, muy seen biti néegi, Yàlla mu ngi leen di fuglu, mu ngi leen di gis. Kon njaboot gi rek nga def li la ci war, Yàlla moom mooy jubal, Yàlla moom mooy jubal, ndax waxoon na ko yonent bi. Foo dem nag am na loo xam ne nii koo xam ne ni day wàcc yoon, man naam nattu la bu la Yàlla teg, ñu ngi lay ñaan Yàlla mu teggil la bu baax a baax. Di leen wax itam ne Yàlla dafa wax ne ñuy sàmm mbokk te di ko jokk. Mu ne yéen ñi nga xam ne yéen a gëm Yàlla, yéen ñëpp ay jullit ngeen, innamal mu'minuuna ixwa fa aslihu bayna axawaykum. Mu ne na ngeen yéwénal seen diggante mbokk gi, surtout maa nag ñu bokk deret, kon war ngeen ko mën a yéwénal ba mu xaj seen biir, ba mu xaj seen biir. Te itam ngeen bàyyi xel leen kër gi su dee dañoo yem ci tase ci saal bi waxtaane suñu jàmm, ku dugg néegam ñu xam ne dugg na néegam, la muy wax ak soxnaam ñu bañ koo dégg. Ah, su defee noonu foog naa lu bëri du ci am, ndax Yàlla dafa tere lu ñuy wax tajassas. Tajassas moom mooy ku ne di gëstu moroomam. Kër gi su ku ne jëlee moroomam di ko gëstu rek du neex, ndax Yàlla dane yéen ñi nga xam ne yéen a gëm Yàlla, yaa ayyuhallazina amanu laa tadxulul buyuutan xayra buyutikum hatta tastasinu. Mu ne bu yéen ñi nga xam ne yéen a gëm Yàlla, bu leen dugg ci néeg, benn néeg boo xam ne du seen néeg, lu dul da ngeen a yëglu. Mu tey fa salli mu ngeen nuyu leen, suñ leen nuyoo nag mu ne ngeen soog a dugg. Mu ne su dee nuyuwul leen nag, mu ne fa in lam tajidu, mu ne su dee da ngeen a fekkul kenn ca néeg ba, ci aaya bi ba léegi, mu ne su dee fekk ngeen kenn ca kër ga wala ca néeg ba, na ngeen taxaw, wala ngeen fëgg kenn wuyu leen, na ngeen taxaw ba nu wax leen dugg si leen. Mu ne su leen waxul dugg si nag, ñu ne leen génn leen, bu leen ñëw, mu ne bu leen dugg, fa zalika aska lakum. Ah, loolu moom moo gën a sell te moom mooy gën a yéwénal seen diggante. Ñu ciy bàyyiloo
Waaw oustaz, kàddu yi am na solo trop, mais dama bëggoon la laaj tuuti rek, parce que comme que xuloo bi ñuy def mën na déranger waa koñ bi wala leneen, te damaa dégg ñuy wax naan mag ñu baax ñi di wax naan boroom xam-xam yi naan àqu dëkkandoo dafa foor.
Ñii ñàkk nañ fu la torop.
Léegi ma bëggoon loolu, léegi nan la demee?
Ak ku dëkkandoo, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na Jibril dañul di ñëw ci man di ma dénk sama dëkkandoo, di ma dénk ma bàyyi ak dëkkandoo xel, ba ma foog ne su fi nit jógee sax dëkkandoo mën na koo doon, au lieu rakkam di ko doon, mais dëkkandoo bi mu dëkkal mën na koo doon. Ndax yonent bi dana wax ne su ngeen toggee sax ndawal ci biir kër gi, na ngeen bëril ñeex ma, su dee ñëpp mënuñoo ñam ci ndawal gi, ngeen bëril ñeex ma.
Asalaamaaleykum soxna Fatou.
Bu ma ne kenn ma salaamaaleykum. Yéen fan ngeen fanaan démb?
Waa soxna Fatou, lan la?
Démb ba tey ma leen di seet gisuma leen.
Si conférence bi lan ne woon.
Ban conférence?
Ma ne
Yéen seet ngeen seen kanam, yéen ngeen naan ma ay conférence.
ñëwal toog laa wax. Kii li muy wax daa mel ni fi dof lay wax.
Li ñëwal toog, gis ngeen ma seen kanam yéen.
Fatou mi dafa neex rek.
Nit ñi dem.
Conférence ne de maquillage leen nii.
Ma ne conférence bu góor ba la nu jaar.
Conférence bee neex. Dafa neex, dafa toj dé.
Danoo guddee,
Laay.
Dina toj kay.
danoo guddee jaar fii nga.
Bu ngeen nekkee ci ay xale jigéen seen conférence dina toj.
Couvre-feu bee nu téye sax.
Couvre-feu bi moo nu arrêté. Couvre-feu bi moo nu arrêté.
Yow moom nijaay, yow kenn yaboo ma yow.
Bul daw. Ñama xiit, bul daw.
Yow faal nga faal nii moom ma yab, wante yow yaboo ma.
Waaye lan la lu xew?
Ñama xiit, bul daw.
Comme xoolante leen seen kanam yéen ni ngeen mel.
Bul daw, bul dem fenn.
Ku ne na xool sa morom.
Ñama xiit, lii lan la?
Yow gisoo sa bopp.
Laa ilaha illallah. Ay waay ñama xiit waay.
Ay man damay jommeem.
Gisal ñama xiit kanam gi leen ko fi defal. Ñama xiit yaa bon.
Yow gisoo sa bopp.
Yaa bon ñama xiit.
Yow amoo leen loo wax laa la wax. Lépp yow la.
Gisal ñama xiit, gisal ñama xiit.
Lépp yow la.
Man mii man kay dara du nekkul sama kanam.
Waa kii su mu fanaan.
Gis nga
Kii fu mu dugg suba ba ngoon jot yow yaa ko fa dugal.
ñama xiit ta bon. Billahi ñama xiit yaa bon.
Yow gisoo sa kanam gi yow.
Ñama xiit, gisal sa kanam gi ñama xiit. Lii nga def sa kanam gi ñama xiit yaa bon.
Kii yow noqal kii waay, xoolal
Yow fi
E amoo ak mag
kanamam gi.
nga jaar yëpp reenal la ba tas.
yow leen lu may waxanteeg yow laa la wax.
Yaa bon.
Lan la léegi? Man lu ma dal?
Wante yow néeg ba ñoo ko bokk yow du ma.
Billahi yaa bon ñama xiit. Lii am sa jabar dem di dem ci jigéen ñi ba lay def lii.
Waa kaay nu gisee, kaay nu gisee.
Amul gisante ma fenn dara laa gisante ba déedéet bu ma laal. Yow yaa bon ci jigéen ñi nga demoon gisal soxna saa ngi waxal ak moom bul wax ak man bul wax dara bul wax ak man.
Nag tey xam nga am.
Mu ngi nii gis nga kanamam.
Maa bëgg nga jël say bagage li nga fi jot a am sa ñetti morso nga génn abal ma kër gi.
Fii du ma fi génn.
Yow nag man ak yow a guddi xam nga fi ngay.
Fii du ma fi génn.
Ruum bi ngay tëdd.
Waa jéggal ma.
Yow laal ba doo ca teg.
Fii du ma fi génn. Yow li la may def ëpp, li ma la may def ëpp ñëw sa kër du tax nga may tegleel ni dama la koy teel a wax.
Toppal fii yow wax na la dëgg.
Yow wax naa la ko fi yàggul xamante nañ ñun ñaar.
Xamante nan.
Yàgg naa laa ñu sa mbooyee defal ndànk.
Nijaay dooral ma kii.
Mosoo maa yab nag.
Baax na.
Mosoo maa yab.
Yow fi may mujj.